May.
Ci loolu la ñu titré sax affaire Farba.
Ñooñu nag ñoo fal léegi nag, comme ñëw nañ 5 ans, robinet yi tëjul. Ñëw nañ 5 ans, chaque jour jibi di gën a solo.
Xam nga sànq ji bi maa la koy wax, nee naa la Farba daa takku ba dëgër. Quatre avocats la jël, mais ki ci gën a fës mu nekk Maître Doudou Ndoye mi nga xamante ne ni ràññee nañ ko ci xarañte liggéeyam.
Absolument.
Donc ñoom tey àdduna jëmale, mais Abou Diallo, liñ ci wax mu gën a marqué Sénégalais yi mooy ñoom ba léegi xamuñu exactement li nga xamante ne moom la ñuy joxoñ baaraamu tuuma Farba Ngom.
Non, mais xam nga tey c'est la bataille juridique moo tàmbali tey sur l'affaire Farba. Hier, c'était la bataille politique. Mu teg ci bataille juridique. Tey ces avocats ñëw nañ toog. Parmi les avocats, ñëpp xam nañ maître Doudou Ndoye ci xam-xamam, bokk na ci ñuy bind bi muy nekk garde des Sceaux, réforme yi ñu jot a am yëpp presque ci loxoom la jaar. Bokk na ci aussi avocat boo xam ni kenn mësu ko gis xam ci ñàkk ful ak ñàkk fayda.
Déedéet.
Muy boroom xam-xam, muy avocat bu xam sociologie Sénégal. Parce que tey fi maître Doudou Ndoye doon waxee tey, angle boobu maître Doudou Ndoye waxee, dafa am lu bari lu maître Doudou Ndoye feeñal. Te dama déglu barki démb Ngouda Fall Kane mu wax ci CENTIF, ancien président de CENTIF, parlant discrétion ak confidentialité bi nga xam ne moom la CENTIF war a bindoo. Ma gis ancien président bi ne li ko jaaxal loolu la.
CENTIF dafa war a discret.
Waaw, discrétion bi ak confidentialité, lan moo politiser léegi CENTIF? Ay rapport CENTIF, pourquoi mu ñu politiser ko ba mu am bruit, alors que ñoom ñi fa nekk, parce que ils font des rapports, mais rapports yi ñuy def dañ naan gis nañu lii, gis nañu lii, mais cela ne veut pas dire que ni kii la ñuy topp. Maître Doudou Ndoye lu am solo la wax. Daf ne pourquoi ñu tudd Farba? Ñoom dañ ne gis nañu problème mu 25 125 milliards. Waaye léegi lan moo tax ñaari communiqué génn ci, benn communiqué mel ni ku ciblé kii? Loolu la Maître Doudou Ndoye wax. Ses avocats ñoom ba léegi xamaguñu lan lañ koy toppee, Farba xamul lan lañ koy toppee. Le vindicte populaire ñëw ataay. Loolu tax ñu ne l'affaire Farba, c'est purement politique. Mooy yóbbu nañ ko côté politique, yóbbu ko ci mbedd mi, utal ko vindicte populaire. Léegi nag c'est à Farba mu préparer ñaari xeex ñaari, parce que man du ma waxal Farba lu muy xeexee, parce que bi Farba di am li muy am gisuma ko, bi muy nekk APR bokkuma APR. C'est à Farba maintenant mu déployer wu xeex bi nag ni mu ko tàmbalee nii sur le plan juridique ak sur le plan politique. Ñaari démba wane na ci politique que ni parti bi ma nekk ak njaboot gi ma nekk Taxaw naa ànd ak ñoom pour ñu xeex, parce que ah pas APR moo tax ñu song ko.
Soutenir nañ ko.
Parce que dañ ko song ndax APR. Donc démb waa APR yëpp far nañ ku fa taxawul démb rek défaillant nga. Ministre Macky Sall yeeg DG yi ñi fa waaful démb ñëpp ay défaillant lañ, ay traître lañ. C'est très clair. Gis naa ci ay ministres yu bind naan dañu nekk ay professeur léegi, dañ nekk université, ñii naan dama nekk fii, ñii naan ay maire Fatick naan dama nekk ci affaire sport, parce que lépp li ñu am ci APR lañ ko amee, ci bannière APR. Ñoom ñëpp, muy Matar Ba, ñoom ñëpp war a démissionner de leur mairie, parce que moment bi ñu toll nii ñoom ñëpp a war a bàyyi képp noom, même bu dee conseil municipal, parce que Macky Sall bi ko fi Ablaye Wade attaqué, wàccee poste mandat am ci turu PDS, bi mu woowee Karim Wade, lan la Macky Sall def? Même ngoon bi si la bàyyi poste maire, poste assemblée am, poste député am, poste conseil municipal am, dem sos APR. Sénégalais yi bari na lu Macky Sall comptable woon ci bilan wu Macky Abdou Diouf, ci bilan wu Ablaye Wade, mais jëf boobu Macky Sall jëfoon, mooy grandeur boobu mu wane woon ak courage boobu mu wane woon, moo tax Sénégalais yu bari pardonné ko loolu, accompagner ko. Waaw, léegi nan ngeen mën a desee ci benn appareil boo xam ne 12 ans, benn décret bi def Farba député, ba pare Farba nekk membre fondateur, yéen ngeen nekk ay ministre Macky Sall, ñu attaqué Farba ndax Macky Sall, yéen ministres yooyu ak DG yooyu ak kii yeeg yooyu ngeen taxaw waaf.
Ngeen waaf.
Ñii naan ay damaa am liggéey université, damaa am liggéey leneen, damaa am liggéey leneen, dama am nangam nangam. Te bi ngeen di rang kër Macky Sall, bi ngeen di rang ci ginnaaw Farba Ngom pour mu wan leen Macky Sall, wanoo leen woon loolu. Te parce que dañu song Farba, c'est parce que il est de l'APR.
Am ci ñoo xamante Farba daan na leen jàppale.
Non, il est de l'APR moo tax ñu fonk ko. Donc li am démb mooy mobilisation boobu mu wane. Gis naa Pape Malick Ndour, j'ai vu beaucoup de gis ñoom Mansour Faye, gis ñeneen ak ñeneen. Donc loolu moom mooy.
Omar Sow sax a ngi woon ci biir.
Parce que Omar Sow moom, c'est un gars très courageux. Moom dafa gëm ni opposition la nekk. Benn faux pas la def, mooy ànd ak Amadou Ba. Parce que Amadou Ba aussi bokk na ci ñi yàq opposition bi, ñàkk yàq le vote, le suffrage des 35 %. Parce que Amadou Ba dafa mel ni dafa nax nit ñi.
Députation bi aussi dafa mel ni dafa nax nit ñi, parce que Amadou Ba li mu def arnaque la. Mooy li mu def ni arnaque politique lay signifier. Mooy ñu voté la 35 % pour contre benn projet, nga ñëw lancer nouvelle responsabilité, dem ak moom législatif. Si 1 million 600 yi ñi la votel, ñoom ñii dañu choisir ñii, ñii choisir ñii, ñii choisir ñii, ñii choisir, ñu yóbbu la à l'Assemblée nationale. Nga demoo Assemblée nationale ba pare, ci sa biir liste am na ku fa mën a dem Assemblée nationale doon jeune. Parti allié yi àndoon ak ñoom, am na ci koo xam ne boobu démissionné woon moo lay remplacer, muy Parti socialiste. Donc loolu arnaque la. Ak beneen moment mel ni ku bëggatul l'avenir de cette jeunesse. Te au niveau du Parti socialiste, Yaya Diallo et Bounama Sall, c'est la relève. Ñooñu dañu war a ñëw. Nouvelle responsabilité à trois députés, sept députés, mais députés yoo xam ne ni kenn ki doo ko xam, mu da ngay fàtte sax ni ancien ministre la woon. Beneen bi mooy Cheikh Oumar Anne, gisatuñ ko Assemblée nationale. Mais Amadou Ba ñëw faussé 35 % yooyu yëpp. Moom Macky Sall, li may wax ni li leen dal ni yëpp, ñoom ñaar ñoo leen ko teg.
Li dal Sénégal.
Li dal, non, ñoom li leen dal.
Ñoom li dal waa APR.
Li dal waa APR, opposition bi, ñoom ñoo leen ko teg. Li dal waa Sénégal, waa Sénégal ko teg seen bopp, parce que ñoo voté 54 %. Non, bu leen ko jaawale ñeer, c'est deux choses. Sénégal, li leen dal, Ñoo ko teg seen bopp.
ñoo ko teg seen bopp.
Moo tax ñoom pour l'instant nii, suñ jàppee Farba, mburu bi dina wàññeeku.
Mburu bi.
Waaw, suñ continuer téye Samuel Sarr, suñu génnee jàppee ñeneen ak ñoo ñu ñuy tudd ak xaw ma Moustapha Diop ak ñeneen, mburu mi dina wàññeeku, luyaas bi dina wàññeeku, énergie bi dina wàññeeku, parce que Sénégalais yi ñoo voté woon loolu. Léegi nag xëy na jàpp Farba bi dafa bokk ci liy wàññi mburu bi, dafa bokk ci liy wàññi transport bi, dafa bokk ci liy wàññi kii. Xëy na ñoom loolu, parce que dañ ñoom ñoo jàppoon ni ñi fi nekk dañu yàq réew mi, dund bi dafa cher. Ñoom ñoo jàppoon loolu. Mais ñii ñëw toog, defuñu don de choix, di fayeeku 8 mois yëpp, ministres yeeg DG yeeg fépp. Boo demee ARTP, Bamboula moo fa am. Ñu fay def lu leen neex. DG bu bees bi di voyager ay Chine, concurrent yeeg na lu leen neex, di jël prime yi, di dindi fii, di def lu leen saf, garder même salaire bi Thierno Alassane Sall waxoon dafa ëpp pour un DG. Ñoom ñu woote don de choix, dañ koo continuer. Boo demee port, la même chose. Boo demee LONASE, la même chose. Ñoom 8 mois yi kenn ñëpp fayeeku weer. Donc kon donc peuple bi ñoom d'accord nañu ni dañoo fal ay nit pour ñoom ñu defar ji seen bopp.
Mais état en Mi ngi fay tamit, est-ce que loolu tamit?
Ñoom ñu continuer souffrir. Ah non.
Contradiction.
Non, ruine amul.
Ruine kay musta am.
État ruiné wul di.
Ruine.
État ruiné wul di.
Waxuñu fi ne état en ruine lañ fekk.
Non, état amul. Non.
Quatrième sous-sol lañ fekk Sénégal.
Waaw, non, xam, c'est-à-dire ñooñu.
État en ruine booy yokk budget de fonctionnement.
Non.
Di fay.
Non.
225 milliards de budget de fonctionnement de plus.
Yokk ay salaire.
État en ruine.
Non, dama ne.
Déedéet.
May ma wax, xam nga.
Waxal, demal.
État en ruine.
Non.
Contradiction.
Déedéet, non, il a raison.
Ah oui.
Il a raison.
Si, c'est-à-dire yéen il faut ngeen di déglu waa ji buy wax. Waa ji dañ ko doon dajaleel di ko jox. Peuple bi ñoo ko doon dajaleel di ko kañotal. Mu ñëw au pouvoir. Après conservé waat même avantage yi, même leneen. Waaye bu yeewoo ne ñooñu dëkk bi dafa nekk en ruine, mën nañ dajale waat jox ko. C'est-à-dire nañ waxul ak ñun.
Woowaat na leen ci dagale de, ndax xam naa ne moom siège bi moom dañuy dagale.
Waaw, léegi c'est-à-dire comme moom bi muy wax, xam nga Sénégal bi ñu toogee fii ba léegi, benn rek moo kenn rek mooy créer emploi, mooy président ak premier ministre. Ñoom rek ñoo fi nekk di fale. Par contre entreprise yi day tëj, ñuy perte ay emploi. Waaw, léegi état bi nekkul en ruine parce que ñoom ñu ngi fayeeku, te ñoom ñëpp kenn jëlu sa salaire wàññi ko. Fonds politique yi ba tey delloowuñ ko. Donc état bi bu naan état bi en ruine, dafay wax ak 54 % yi que ngeen yokk seen loxo ci seen ndimbal yi. Mais waxul ak ñun. Te comme peuple bi aussi tamit, loolu la li ma la wax moo ci ne, mooy peuple bi comme nee nañu nañ jàpp Farba, ñu ngi jàpp gars yi. Ñoom peuple bi dañ ne faluñu leen pour ñu tabax réew mi, dañ leen fal pour ñu tëj. Ñoom loolu lañ leen wax.
Ñi ànd ak ñoom.
Waaw, ñi ànd ak mooy 54 % yi. Comme ñoom ñoo falu koy, da nga ñoom ñi leen fal parce que ñoo falu. Ñoom dañ leen wax ni bu leen tabax, bu leen teg xeer. Xam nga boobu ba léegi teguñu xeer.
Jàppale ñi sàcc suñu xaalis.
Dañ leen wax jàpp leen ñu sàcc. Ñoom dañ leen waxoon léegi nag ñoom nañ continuer di jàpp. Saa yu ñu jàppee, mburu day wàññeeku.
Ceeb wàññeeku du
Saa yu ñu jàppee, diwlin day wàññeeku. Saa yu ñu jàppee, ay usine day ibbeeku. Saa yu ñu jàppee, chômage bi day dañ koy éradiquer. Léegi nag nañ continuer ji jàpp. Léegi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo àndoon ak ñoom, buñ jàppee ñuy tàcc di bég. Parce que saa yu ñu jàppee kenn rek, dañuy jël li mu amoon yëpp, c'est diviser ko par nombre 54 %, ku ne ñu jox la ci 100 000.
Loolu amut.
Waaw, non, c'est-à-dire loolu laa jàpp, parce que loolu la ñu amoon comme programme, parce que peuple bi loolu la leen falee comme programme. Faleewu leen ci projet, daf leen fal ci kaay leen jàpp leen.
Le réveil sera brutal.
Non, suñu yoon nekku si.
Ankay.
Non.
Les conséquences, attends rek, Abou Diallo.
Non, non,
ñoom li ñu lépp lu ñu def, conséquences yi ci ñun la jëm si.
Waaw, non, bu si ñan?
Population sénégalaise bi.
Après boobaa ñoom population sénégalaise yi ñu boole ko rek ci seen bilan.
Abou Diallo, ci population bi nga bokk.
Non, déggoo li ma la, non, man déggoo dama ne sénégalais du ma ko xeexal. Parce que wóoluwuma ko.
Am nga ci droit.
C'est-à-dire foofu laay man côté boobu bu ñu ñi di wax nii si dama lay wax du ma ko xeexal. Wóoluwuma ko.
Am nga ci droit.
Parce que sénégalais moo def ñii 54 % ñëwaat joxaat leen Assemblée nationale. Ñu leen ñu yeewuwaat, ñoom ñu continuer di tëj. Sénégal ñoo xëy gis ñu yeewu ne leen ONAS amul scandale. Ne leen ASER amul scandale. Sénégalais yi ngi toog di ko seetaan. Nga ni nga may wax kooku dinaa ko lijjanti. Di ma léegi sénégalais man jàpp naa ni Ousmane Sonko salaire bi ak budget primature daf koy diviser saa yi chaque nombre di ko def ay bourse di leen ko jox familial. Loolu laa jàpp parce que déjà ñoom ñoo leen fal loolu. Parce que damaa jàpp ne amuñu problème, damaa jàpp ne amuñu problème.
Ayca Jibi, Farba Ngom ay avocat am daal dinañu àddu jëmale ci ay mbiram, mais li ci gën a doy waar moo di rek ñoom xam nee nañu.